Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
بما سبى المدر باخية يا من قضى لي الودر، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون للممكن يا من له كن فيكون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون للممكن يا من له كن فيكون. ملكتني إلى الجناب ميا هيبك يا من قاد لي خير هيا. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. سكرتني.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay suivre Lutte TV. Tey li ñu indi fii nag muy décès bi nga xam ne am na di Brise de Mer, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale waa famem, di ko ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na xippee si àjjanay firdawsi ak ñam fa fekk ak ña ko fekk ñëpp si barke Seydina Mohamed. Kii ni toogoon nag frère am la, dañ koy bàyyi moom mu présenté wu, wax ñu lan la ñu mën a wax si kii di magam muy Brise. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Tur bi Fari la, Fari Diène laa tudd. Fari Diène, waaw.
Fari Diène, lan nga si Brise de Mer?
Brise de Mer sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Sama mën naa ne moom moo newoon sama mag, moo newoon sama papa, parce que paa bi daa teel a dëddu bàyyi ñu fi. Moo doon sama mag, doonoon sama papa, doonoon suma lépp. Waaw, bari woon na lu mu doon représenté ci man daal.
Ana lan nga ñu mën a wax si kii di sa mag muy Brise de Mer?
Brise de Mer moom, li ñu war a wax ci moom moom bari na lool, ndax daanaka li ñu mën a wax ci moom mooy nit ku jàmbaare la woon, nit ku amoon fulla la. Jàngal nañu tamit lu bari ci àdduna, ndax tey boo xool li nekk ci man lu bari moom moo ko def ci man. Ndax mooy li ma la wax sànq, paa bi daa teel a dëddu bàyyi ñu fi, mu am taxawaayu bàyyi, am taxawaayu mag ci ñun. Waaw, doon ñu teetee, doon ñu jàngal lu baree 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 bari. Waaw, jàmbaar dëgg la woon daal. Waaw, jàmbaar dëgg la woon. Te loolu su ma ko waxee, waa Sénégal war nañu mën a seede loolu, ndax daanaka liñ ko doon gis ci média yi sax bariwul. Waaw, te bari woon na ay tolof tolof yoo xam ne tey bari na ñu muy dal, ñoo xam ne ñu ngi leen di gis ci média yi ñuy wax wala ñuy woote ndimbal. Te wéetoon na lool ci tolof tolofam yi, waaye doyloo woon na Yàlla, doyloo woon na li mu am. Amoon na tamit sutura ci boppam bu baax a baax, ndax li mu am kës néew ci la doon sukkandiku, ci la doon góorgóorlu, di ci defal boppam, di ci defal famem. Mosul taxaw di ñaan dara wala muy toroxlu ci kanamu kenn pour indi ci kër ga. Lépp loo xamante ne bi daal indil nañu ko ñun, ñaxam la. Ñun loolu mën nañ ko ko seedeel, ndax man moom saa su nekk daf ma doon ñaax ci lu mel noonu. Man fu mu ne fal fekk naa ko fa, fekk naa ko Grand Médine ba fi mu mujjee nekk nii, man ak moom fa mujjee nekk. Bés bi mu mujjee dund ci àdduna bi, man ak moom ñoo ko mujj fanaan. Guddi gi mujjee fanaan ci àdduna, man ak moom ñoo ko mujj fanaan, waaw.
Guddi gi mujjee fanaan ba muy xëy pour dem Touba.
Waaw, man ak moom ñoo ko mujj fanaan, waaw, maa ak moom a nekkoon. Mën naa
Lenn loo mën a fàttaliku wala ay kàddu yoo xam ne waxtaanee ngeen ko te fàttewoo ko si guddi googu noonu?
Waaw, moom daanaka suñuy waxtaan lu bari mooy yaayam. Waaw, moom dafa bëggoon yaayam quoi, dafa bëggoon yaayam lool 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 lool. Waaw, boo bëri na ay bagages yoo xam ne sax mi ngi ko defoon ci saagam bi, doon ko yóbbul yaayam. Man maa ko mujj yeggali, démb laa ko mujjee jox mère bi, ne ko lii moom moo la ko doon indil.
Lépp ci wane ni la rek, maanaam cofeel gi mu amoon ci yaayam. Waxtaan gu muy yi muy waxtaan ci man nag mooy yi mu doon mujjee waxtaan ak ci man mooy di ma gën a ñaax ci àdduna daal, di ma xamal ne nit da ngay am ngor, nit da ngay doylu, nit da ngay gëm sa bopp itam. Waaw, loolu la ma jàngal man, ndax ci moom loolu laa gis ci moom. Mosuma koo gis muy ñaan. Ñun dañ ko daan forcer sax naan ko lu tax doy dem di toog ci média yi di wax, nit ñi gëj nañ laa gis ci làmb yi. Xam nga, yooyu yëpp dalay wane ne rek moom dafa amoon ngor ci boppam, dafa amoon loo xamante ni dafa newoon ci moom. Yooyu yëpp dañu ko doon jàngal daal. Waaw, tey yu bari moom moo ko def ci man daal, waaw.
Ban jour la bàyyeeko woon fii pour jubali Touba pour màggal gi? Ban jour la woon?
Waaw, moom alxames la fi bàyyeekoo woon, alxames ci ngoon la fi bàyyeekoo, jubali doon dem Touba. Man maa ko njëkk a dem nag, man moom damaa fajaru. Waaw, man damaa fajaru, mais moom après ci dañu woo na ma sax téléphone bi ma fajaroo, ne ma ndax yegg nga, foo toll? Ma ne ko boo sax damaa duggoon biir Dakar, demaguma. Ma ne ko man maa ngi biir Dakar, demaguma quoi. Mu ne ma defal ndànk ndax tali bi dafa tàng. Xam naa ne moom mi ngi doon xool information yeeg yooyu, yoon beeg yooyu. Nee na ma tali bi tàng na te commencé naa bëri choc, te man comme chauffeur laa. Mu ne ma dawal, del daw ndànk, waaw, dawal ndànk ba keroog ngay yegg. Ma ne ko waaw. Loolu rek dalay wane ne am na lu mu ma doon bañal tey, li ma doon bañal noonu tey, loolu moo ko mujj a dal, waaw.
Moo doon wax dawal nànk parce que soog yi bari na si yoon beeg tali bi tàng na.
Waaw, moom loolu la ma mujjee wax. Appel bi ñu mujjee wax, loolu la ma wax. Léegi nag ci laa ko laajee kañ ngay ñëw, mu ne ma damay bàyyi ba kër gi sedd ma doog a ñëw, waaw.
Moom yàgg naa yóbbu moto pour màggali Touba.
Waaw, daaw yóbbu woon na moto bi. Waaw, daaw yóbbu woon na ko, yóbbu woon na ko daaw ak ren daal la ko yóbbu. Waaw, ñaari yoon, ñaari màggal la ko yóbbu, muy daaw ak ren. Ren nag moom ci la ko suñu borom moomee.
Mais ñu dégg ne dafa amoon xawoon jagadi, dafa xawoon tawat.
Tawat bu métti sax, tawat bu méttee méttee métti sax, ndax booy seetlu am na combat bu mu mujjee bëree ak géotechnique. Combat boobu mu ngi leen, mi ngi wax ci média bi, mi ngi wax ci kii bi ne hôpital la jóge woon, maa ngi moom fi newoon. Li mu wax noonu dëgg la, waaw. Man damaa wax ba ay mbokkam dañoo wax ba sonn bul dem, mais xëy na nii la ko Yàlla tuddee woon, ndax bu bëreewuloon combat bi tey, avance boobu day nekk ci ndoddam, kon day nekk bor bu mu yóbbaale. Kon ñun daal rafet nañ njort bu baax a baax, ndax góorgóorlu na ba am nañ njort bu rafet ne bàyyiwu fu benn bor. Waaw, am nañ ci njort, ndaxte mënuñoo dox ci ay tànkam fi mu mos a jaar yëpp, waaye liñ jot a xam ci moom lépp, loo képp koo xamante ne bii jëflante woon na ak yow, nga waroon mu waroon la yoreel bor, jaayante na ko ba ci combat bu mujj bi. Boo xoolee jaayante la ko def ba mu simee ko, ñëpp a doon jooy, ndax feebar bi mënuloon sax dox bu baax. Waaw, mënuloon sax dox bu baax. Jamono yooyu yëpp dafa meloon lu comme lu paralysé. Mais booy xool feebar boobu sonaloon na ko lool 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 lool, sonaloon na ko lool ba nga xamante ne bii mënoon na génn ci média bi, gars yi ñoo jàppale ko, waaye defu ko. Waaw, saa boo waxee mu ne day jeex, saa boo waxee mu ne day jeex. Tëdd na ko ci néegam ay mois yoo xamante ne bii lu mu def nit dafa ko def loo fu mu jëm da nga koy jàpp ci loxo yëkkati ko mu dem fa. Waaw, dafa commencé tane rek ñu forcé ko ne ko demal bëri. Waaw, dañ koo forcé bu làmb jooju mu bëri noonu, dañ ne ko da ngay bëre ji wala ñu yóbbu la ci yoon. Xam nga loolu tamit dafa nekk loo xamante ne bii dafa métti quoi, ndax moom njabootu làmb la. Waaw, njabootu làmb la, te am na lu bari loo xamante ne bii jot na ko def ci làmb, te dafa bëggoon làmb moom. Waaw, dafa bëggoon làmb, amoon yéene itam ci làmb. Waaw, kon nag làmb waroon na ko mën a gën a taxaw ci côté boobu noonu, même bu fekkee ne génn wuñ moyen pour jox ko, mais nit ku feebar xam naa ne am naa yaakaar ni war na mën a toog ba wér doog a mën a bëre. Waaw, ci li ma yaakaar man, ndax man du ma mbër, mais xam am naa ci yaakaar, ndax gis naa ne mbër yi bu ñu feebaree war nañoo mën a war nañ leen mën a may ba ñu faju ba wér doog a ñëw remplir seen contrat. Mais xëy na Yàlla nii la ko tuddee woon quoi.
Am na keneen koo xam ne mi ngi fi, daa mel ne sa grand frère la.
Waaw, sama grand frère la, moom itam nekkoon na ci moom, daanaka moom moo ko yar.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen delloo siyaar, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñuy wajur, di sant suñuy sëriñ, di sant waa koñ bi bu baax, di sant axlu làmb, rawatina waa Lutte TV.
Waaw, di leen déglu si question yi.
Grand frère Brise de Mer.
Waaw, Brise sama frère la. Yàlla dogal na sama frère la, ñoo nekk ndawoon si kër gi ngay gis nii. Nekkoon fi tamit nekk bu rafet. Wax dëgg Yàlla, mu doon yëngu tam si làmb. Waaw, ba Yàlla xëy ak dogalam. Waaw, mu doon lu métti nag. Wax dëgg Yàlla, bette lool. Waaye nag dañuy wax Yàlla bu soxlaa moom jaam ñàkk. Te comme bi mu ñu fi indi tàgguñu woon, bu ñuy yóbbu tam duñu tàggu. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu fekk si lu neex Yàlla. Waaw, te am nañ njort bu rafet si moom, ndax ni mu demee ak seede yi, wax dëgg Yàlla dal na xel. Dañ koy ñaanal rek fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, à part loolu tam ñu ngi nuyu waa Grand Médine yëpp, ndax wax dëgg Yàlla bi mu wàccee ñëw nañ hôpital def en masse, ñoom ñëpp taxawu ko ba yëpp ko si corps bi, indi ko Touba, ñu jébbal ko borom. Boobu ba léegi wax dëgg Yàlla noppaluñ. Gis nga ko tey li ñu organisé nii, ñun Kaffrine la ñu xëyee pour ñëw assister ñaan gi. Te wax dëgg Yàlla Kaffrine defal nañ ko fa ñaan, def lépp, mais ñoom teewul dañ ne dañuy def seen wàll, parce que dëkkandoo gi ñu dëkkoon dëkk bu rafet dong lañ dëkkee woon. Waaw, ba tax na gis na li ñu def nii, ñu leen di sant bu baax nag, di leen wax cant gi moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yéex a faylante, te yool bi Yàlla na borom jot si barki Seydina Muhammad ak mboolem jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk, barki alxuraanu karim.
Ana xew-xew bi ba muy xew, loolu fan la la fekkoon?
Waaw, ñun nag xew-xew bi bi muy xew Touba la ñu fekk, parce que dañ ko jiitoon, parce que man sax maa ngi déggante ak moom si vocal, mu naan ma ana gars yi ñëw nañ, comme suñ mag yu jigéen yeeg ñooñu noonu. Ma naan ko waaw ñëw nañ, yow kay yow la ñuy xaar. Mu naan man de xam naa guddi gi lay topp. Waaw, bi mu départ itam woo na maire ci waxtaan ak moom, ba maire ne ko foo nekk ni, mu ne ko maa ngi si yoon bi. Maire ne ko kon xaaral ma coupé la. Yaakaar naa fi ko maire coupé ak fi dogal bi wàccee si moom soreewul. Kon loolu tam sant Yàlla la rek. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax daal.
Avant muy xew déggante ngeen téléphone si diggante?
Déggante nañ lu bari sax, parce que moom da daan def sax màggal, dafa am suñu nijaay bu nekk Saam, may profité di leen nuyu sax suñu nijaay yooyu, parce que ñun boo xoolee parce que suñu nijaay la ñu dese ak suñuy yaay, ndax paa bi wàcc na liggéey, waaw, maire bee fi des ak ay magam yu góor. Waaw, ku mel ni tonto Ibrahima Fall, tonto Cheikh Ndiaye bi nekk fii ak Cheikh Fall. Waaw, di ko nuyu tam ku mel ni Soxna Jaara mooy magu maire Fatim, maire Fatim mooy yaayu Brice. Waaw, ñooñu taxaw nañ taxaw bu rafet. Bu loolu passé ñuy sant ku mel ni Cheikh Ibrahima Cissé ak Serigne Issa Cissé. Waaw, di sant waa kër sëñ Abdou Del bi, parce que ñoo doon wasila papaam, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla tase nañ fa taxawu ko taxaw bu taxaw comme jullit bu génn àdduna nañ ko war a taxawoo rek, taxawoo nañ ko ko. Waaw, loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ yëpp, di sant dëkkandoo yi, waa Kaffrine, waa Touba, fu waay jógee ñëw Kaffrine rek. Waaw, ñu ngi lay sant di la ñaanal say tànki dem ak say tànki yiw, Yàlla na ko saa borom def ay yiw. Waaw.
Ana yan kàddu la nga xam ne waxtaanee nga ko ak kii di Brise de Mer? Lan la la mujjee wax si ay kàddu loo xam ne nekkul looy fàtte?
Waaw, li ñu doon waxtaan nag si carrière am lañ doon waxtaan. Xam nga Brise dafa doon koo xam ne Yàlla da ko bind mu doon jàmbaar, parce que yéen ñiy yëngu si làmb xam ngeen ne Brise bi muy départ performance yi mu nekkoon am na benn instant boo xam ne niveau yi baissé na, carrière bi métti na, waaye kenn mësul dégg Brise taxaw fenn di jooy wala mu woo benn média di def interview comme yenn mbëri bu leen ay tolo tolo dabee ni ñu koy defee. Te loolu yëpp ngor moo tax ak jàmbaar, parce que ñëpp xam nañ ni nga nekk bàyyi ko village ñëw Kaffrine, ñëw Dakar, nekk fekk sa waajur bu góor, ngeen di góorgóorlu ba Yàlla dogal mu xëy génn àdduna bàyyi la fi. Ñun ñii la fi nekk loonal, man it Yàlla dogal ma génn réew mi bàyyi ko fi. Waaw, mu nekk fi moom dong di fi ñafe nag, affaire di métti mu koy seere, mosul jooy, mosul yuux. Ba tey jii ni mu génnee àdduna, depuis mu génn àdduna ba léegi ñu ngi xool ay traces am di laajte ku mu ameel bor, mais macha Allah ba léegi déggaguñ ko. Waaw, kon loolu sant Yàlla la, parce que ñëpp xam nañ ne monde làmb dafa métti, surtout nga doon mbër amoo ko la jàppale, entraînement yi, wàllu dund gi, wàllu dëkkuwaay bi, récupération bi, loolu yëpp faw nga am moyen wala nga am ku nekk sa ginnaaw jàppale la nga mën a def carrière bu baax. Waaye nag dañuy sant Yàlla rek bi ko ngorom mayee mu tenir ko ba keroog muy xëy génn àdduna si lu rafet rek, sant nañ si Yàlla si loolu bu baax, alhamdulilah.
Kàddu yi am na solo, duñ def loolu di ko ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge ak ñëm fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Ana maire bi mi?
Waaw, maire nag moom bi mu déggee dogal bi da ko jëlee ko lool ba tax yaram bi naqari. Ma nga Kaffrine, ndax ñun Kaffrine la ñu cosaanoo. Suñu mag bu jigéen moo fi nekk, moom la ñu àndal ñëw tey. Waaw, maire moom dañ koy ñaanal rek saa borom fëgg boppam delloo ko si kii, ndax dafa métti, dafa métti lool. Waaye nag comme suñ borom moom bi muy bind dee boobu bindagul dund, ah kenn ku ne àpp nga am rek, saa bu sa àpp jotee moom doo ko paase. Li may wax rek, message bi may lancé waat di ko lancé waa làmb ak lu làmb, Di ko jiital si waa CNG. Waaw, di wax mbër yi nañ leen di taxaw. Mbër yi dafa am ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu bokk si làmb. Ku mel ni Brice, tey jii nii bésam bii nii waa Grand Médine organisé ko. Gis nga waa Grand Médine ni ñu fi feesee en masse, gisoo fi benn CNG, gisoo fi benn membre de CNG, gisoo fi kenn beneen yeneen mbër yu mag yi nga xamante ni waroon nañoo mën a ñëw assister ko, gisaguñ leen. Te yaakaar naa Brice, ku ko tudd Brise de Mer, xam ne dafa bokk si làmb, ndax wax dëgg Yàlla def na fi lu ne si làmb. Kon nag damaa yaakaar ne waa monde làmb ñoo waroon def en masse taxawu, ndax bi mu wàccee liggéey, wax dëgg Yàlla am nañ fa coono yu métti principal balaa génn, ndax mu ngi wàcc liggéey sori si guddi ba lënd bi lañ jot koor bi door ko jébbal boromam sa Touba. Waaw, daj ci lu ne nag. Ñuy lancé waat rek message di wax CNG nañu jàppale mbëri, parce que sport bi dafa métti. Làmb sport individuel la. Waaw, kon sport individuel boo amul moyen, amoo ku la jàppale, amoo ku nekk sa ginnaaw, waaw, lu métti rek nga siy dund. Waaw, bu loolu passé, waa Grand Médine dañ leen di santaat rek, di sant xaritam yi ku mel ni Kama, Mam Marème Bira, waaw, di sant Laat, di sant commandant bi nga xam ne Grand Médine fii la cosaanoo te di fi def lu rafet. Wax dëgg Yàlla sonn na si, bu taxuloo na moom xam naa dinañ si gën a sonn, waaye nag Yàlla baax na. Di sant imam yi fi ñëwoon si suba di wàcce kaamil ak soxna yi ku mel ni suñu mère Kumba bi nga xam ne yaayam la woon, ay samee di magam. Waaw, ñangeen yi moom fa la dëkkoon, moom kenn xamul sax saalum saalum la wala waalo waalo. Kon dañ leen di sant bu baax, di sant jigéenam bi suñu ginnaaw satu bi muy métti ñoo fi nekkoon, moom ak magam mi ngi ma nga gaam, waaye ñu ngi leen koy jaale tiis bi ñu bokk, di ko jaale waa axlu làmb yëpp. Waaw, di si santaat Yàlla bu baax, waaw.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu yéen it si déplacement bi, di leen ñaanal seen télé bi, li leen si bëgg Yàlla na ko Yàlla def barke Seydina Mohamed, ndax dañ leen di suivre bu baax. Waaw, Yàlla baax na.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.